Tënk kàddu yu gàtt rek, kàddu yu fàttalente, fàttalente diggante jullit ak moroomam, diggante taalibe ak moroomam. Fàttalente gi itam dañ ko jukkee ci alxuraan rek, nafar ci tuuti. Alxuraan lépp fàttali rek la, dëgg yëpp ñu day ci alxuraan. Alxuraan dëgg kese la. Suñu borom sàkk na 103 téere yoo xam ne ñoo jiitu alxuraan, te téere yooyee ay dëgg rek moo ci nekkoon: jàngale, waare, digle ak tere. Téere yooyee dëgg kese la woon. Sëñ bi ne wa anna ma fiha mahan xaqun bila shakkin fa man saddaqaha naala huna. Kon téere yooyee ay dëgg kese la woon. Suñu borom nag fob téere yooyee tënk la ca woon la woon ci téere yooyee yëpp def ko ci alxuraan. Moo tax muy benn téere boo xam ne làmboo na téere yooyu yëpp, di benn téere boo xam ne saxal na téere yëpp, benn téere du ko na saxal. Ayatu ahmada xaawat kutuba man aw haa ilayhim sul baraya wa zaman. Ayatu ahmada xaawat kutuba man aw haa ilayhim sul baraya wa zaman. Sëriñ bi mu ne alxuraan làmboo na téere yi ko jiitu woon yëpp. Ni kitaabu ahmada siwaahu nasaxa wa innahu bi xayrihi la yunsaxa. Waaw, mu ne alxuraan fàttali na téere yëpp, benn téere du ko follet. Kon alxuraan doy na fàttale ab julit. Alxuraan moo koy fàttali boromam, di ko fàttali boppam. Su ko alxuraan mënut a waar, mënu ko delloo ci yàlla, lu nit di wax rek mënu ko delloo ci yàlla. Kon alxuraan bu ñu gàggee ci lañu war a gàggante ko. Ba dina lëndëmee, xamuñ fu ñu teg suñu tànk, ci alxuraan la ñuy dellu, mu wan ñu yoon. Leeral lëndëm lëndëm jamono moo ko fi tax a ñëw. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila noori. Wax ne maa kunta tadri mal kitaabu wala liimaan walakin jaxalnaahu nooran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina. Kon alxuraan mooy suñu lépp, teddaayam, màggaayam, suñu borom moo koy waxal boppam. Wa innahu fi ummil kitaabi ladayna aliyyun hakim. Waaw, bépp baat buy niru tedd nga melal na ko alxuraan. Wal quraan al hasima, al quraanul karim, quraanul majid. Kon teddaay alxuraan mënu su ko wax. Waaw, alxuraan nag mu ñu jàngal ne àddina si ñu nekk, teraanga yii fi am, wërsëg yii fi am, ak lu mu bari bari, dara ci kanam mataax la rek. Mataax nag mooy loo xam ne yóbbal, ab yóbbal rek la. Waaw, kuy tukki tukki bu sori la nga yor di ko sukkandikoo ba mën a àgg fa nga jëm, loolu mooy mataax. Wa maa utiitum min shay'in fa mataaxul xayaati dunya wa maa indallaahi nag xayrun wa abqaa. Wax mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii ma jox ñeneen ñi ci ay àddina kese te muy fitna kese ci ñoom, du ci teg sa bët mukk, ndax li am li ma la amel mu gën loolu 100 000. Wala tamuddanna aynayka ila ma mattaxna bihi azwajan minhum zahratal xayaati dunya li naftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. Kon alxuraan leeral nañu lépp. Addina si itam leeral na ne dañ fi jaar di jàll rek. Dundu doomu aadama dana weesu addina dem feneen. Waaw, suñu boroom dafa wax ci alxuraan làmmiñu Seydina Noohin: maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran wa qad xalaqakum atwaara. Waaw, ana lu leen tee ragal yàlla, lu leen tee jox yàlla cëram, moom mi leen sàkk, mi leen sàkk, mi leen sàkk ci ay étape. Atwaaran mooy ay étape. Amul kenn koo xam ne kii fa nga toll tey jii nga xëy xëy toll fa, da nga doon dox ba agsi fa rek, te da nga koy weesuwaat. Étape yooyu, yii bi nit ki ñëwagul ci àddina lay doon, yii bi mu nekkee ci àddina lay doon, yii gannaaw bu mu jógee ci àddina. Étape yi nga xam ne bi nit ki ñëwagul ci àddina lay doon, suñu borom jàngale na ko. Laqad xalaqna al insana min sulalatin min tinin summa jaxalnaahu nutfatan fi xararin makin summa xalaqna nutfata xalaqatan fa xalaqna al xalaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata xisaaman fa kasawna al xisaama laxman ma ansanaahu xalqan axar. Juróom-ñaari étape la yoo xam ne doomu aadama jaar, doomu aadama bu ne jaar nga ci doog a ñëw ci àddina. Waaw, te yooyu ma nga xewee ca biiru ndey ba. Suñu borom wax ne bi jaam bi tollee foofu, may liggéey sama liggéey ci moom, di ko jëlee ci melo yi di ko yóbbu ci melo yi, di ko jëlee ci melo yi di ko yóbbu ci melo yi. Boobu maa ngi ko denc ci ñetti lëndëm. Lëndëmu biiru ndeyam doy na lëndëm, lëndëmu rahim mooy fam placé ci biir ndey ba doy na lëndëm, ak nag lam ko ëmbaat mel ne mbuus mu ne ca biir, loolu doy na lëndëm. Teewul mu ne jàkk ci moom, xam la mu yendoo, xam la mu fanaanoo, di ko saytu ba génne ko ci àddina. Yaxluqukum fi butuuni ummahatikum xam min ba'di xalqi sulumatin salaasin saalikumullahu rabbukum lahul mulku. Bi ñëwee ci àddina itam, àddina ay étape rek la. Summa yuxrijukum tiflan summa li tablughu asuddakum summa li takunu suyuxan. Waaw, da ngay nekk gone ba ngay waxambaane ba ngay mag rek. Waaw, loo ci xas romb nag romb nga te doo ci des. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri. Am na ñoo xam ne ca ndaw ga la ñuy faatu, am na ñoo xam ne ca waxambaane ga la ñuy faatu, am ñoo xam ne ca mag la ñuy faatu, am ñoo xam ne dañ fay bàyyi bañ màggat, fàtte lañ xamoon ci àddina lépp, mu doog leen fi jële. Waaye àddina bu jeexee, ku wàllam jeex ku ne dee moo ci topp. Bàmmeel sàq état bu boppam la. Moo tax mu ne summa innakum ba'da saalika la mayituuna. Bàmmeel lu nit yàgg-yàgg ci àddina, bu tàbbee ci bàmmeelam dana fa yàgg lu ëpp lu mu yàggoon ci àddina fop. Kon foofa mat na sóoraale. Fii lañ koy faggule. Bàmmeel lu fa nit yàgg-yàgg dëkk fa dina fa mas a jóge. Loolu suñu borom moo ko wax. Bis ba kay woote di woote, suuf day toj, ñëpp génn. Wastamih yawma yunaadi al munaadi min makanin qarib wa yasmauna sayhata bil haqqi zalika yawmul xuruj. Ñëpp génnee, Muhtihiina ila daa'i rek, ñëpp wuy ji woote ba. Foofee nag état bu boppam la. Moo tax mu ne summa innakum yawmal xiyaamati tub'asuuna. Ku àgg foofa nag ñaar rek moo fa mën a am, saqiyun wala sahiid. Nga texe maa nga texe di rek, yëpp fii lañ koy faggoo. Fa amma lazina saqu fa fi neeri lahum fiha zafirun wa sahiq. Kooku ña texe di foofa ci seen kër sawar rek lay doon. Wa amma lazina sahidu fa fil jannati xaalidina fiha. Yàlla na Yàlla boole ci loolu. Xam ne adduna si suñu borom jàngal nañ ci alxuraan ne àllaaxira gën fop, adduna si benn étape la. Wax nañ fi jaar di jàll rek. Mboolem ñi jiitu woon di ay tànneef te xamoon loola, dañoo gannaaw leen àddina jublu Yàlla. Te loolu ñu ngi ko tàmbalee ci sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindéef. Àdduna la ko woon ginnaaw, tumuranke gu ne daana am 3 fan këram cin sax du fa takk. Waaw, kon kooku du àdduna rek la ci la nekkoon. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar ñun, waaw, di suñu lépp, diggante mi àddina ñëpp xam nañ ko. Waaw, Cheikh Abdou Lahad wax na ne àddina mosu ko tax a xëy, mosu ko tax a gont, moom léppam ëllëg la woon. Loolu bind na ko, wax ne aqbalat dunya alayya qablu wa bihtuha zala anni kablu. Àddina dëgg ma loon na ma, ma wan ko ginnaaw, jublu Yàlla suñu borom. Ba'dahu hanniya adbarat walam amil laha li kawniha daara sul. Ne dëgg ma la wan ma ginnaaw te jéngu ma lu toll ne tarfata xay ne jëm ci moom. Te loolu wér la. Am na ay at tumuranke yu métti. Waaw, naajeytu rabbiya sinin muxtariban ay sani. Na ay at yoo xam ne nii tumuranke la ko nekk. Dëkk na ay at ci ron garab, mbaaru boppam moo xam ne moo ko taxawal defalal boppam. Gisul ku mu yónni, gisul ku ko defalu ñam, gisul ku ko fóotal. Lu mu def moo ko defal boppam. Su bëggee jàpp mooy wàccal boppam, dem ca dex ga jàppi dellu ci la mu nekk. Moo xam ne diggante boobee mu nekk ci tumuranke googee, alxuraan moo doon dundam. Demee ba yëg ci boppam muy nuru soxlawu ñam, alxuraan lay jàng rek. Bu jàngee sumun wala robo rek fees del rek dellu ci lam. Isa talawtu sumunan aw rubuha xadawtu rayyaanan wa sirtu musbaha. Kon Sëñ Tuubaa dafa gannaaw la àdduna lool. Mu teg ci wa ba'dahu li aqbalat fa inni aqbaltu lillahi wa abqa min man ni. Gannaaw àdduna dëgg ma laat na ma wan ko ginnaaw jublu Yàlla. Loolu dañuy jàngal àdduna jublu la ak mu dëddu la, lépp yow da nga war a jëm ci suñu borom. Yal na ci Yàlla dool dimbali nag. Ñu sant Yàlla bu baax ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ci coobareem ñu séddoo sëriñ bi li Yàlla sédd nañu cër bu doy sëkk. Fobut xott yi jox ñu ñam wala ñu jox, kon waruñoo soxlaate ay xott. Àdduna si li nit ñi wut di ko kër këree am nañ lu ko gën 100 000 am. Buñ ko xamee nag lañuy amal njëriñ. Sëriñ Tuubaa kenn du ko am di soxlaati dara. Lépp lu ñu war a wut ci diggante suñ diggante suñu borom, suñ diggante àdduna, fàggal nañu ko bu yàgg ba tegal na ko. Kon deseetuñ lenn nag may jox ko suñu lépp nag, doyloo ko sëkk nag. Àdduna si bàyyi ko waa àdduna yi ci kër kër yi nga xam ne am nañ lu gën loolu 100 000. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, sàmm suñu taalibe gi. Ab taalibe alalam mooy ak taalibeem. Suñ ñàkkee ak taalibe, lam amoon lépp rëcc na ko, deseetul dara, xanaa wax kese. Taalibe di dëggu ci borom. Murit moom saadax rek, te saadax mooy ki nga xam li muy wax dëgg la ci moom, jëf dëgg la ci moom. Yal nañu Yàlla suñu borom defal ñuy ay saadax nag, barkeb sëriñ bi. Ci turu kilifa yi ñu soññ suñu bopp, soññ mbokk taalibe yëpp, góorgóorlu ci topp Yàlla, faggu àllaaxira, bañ a topp àddina si rek. Waaw, lii ñuy wax lépp itam yomb nañu jàngal lool. Waaw, ndax fi ñu taxaw di ko waxee, borom barab bi lépp lu ñu wax rek doon ci misaal ñoom. Waaw, wan bi ma àgg na àddina, jiital bi mu jiital àllaaxiraam ci léppam, taalibe bu mat sëkk, jaayante àddinaam sëkk, dundam gépp mu jeexal ko ci liggéeyal Yàlla. Loolu doon sëkk. Liggéey la doon def, loolu la doon digle. Jaamu Yàlla la def, loolu la doon digle. Jóg xoj te di ko digle. Waaw, ñi fi nekk ñëpp seen waajur la woon ak moom, ànd ñu woon lenn lu muy ak dëgg. Ñu def xoj liggéey bi jaamu Yàlla, ñu ànd ak moom ci liggéey bi jaamu Yàlla. Fi la nekk ba tey jii, loolu mooy fi dox.